Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, di daaray internat yi waa Xikma taxawal ci Touba ak ci Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, di mooy wéyale ak yéen sabablu. Tey la sunu ñetteelu numéro ci sabablu. Sabablu, mbokk yi, mënta ñàkk, waaye nañ ko booleeg sunu ngor ak sunu diine. Te li nga xam ne moom la ñuy dàq ak di ko dajale muy àdduna, du lu ñuy jot, du luy dajaloo. Waaw, loo xam ne nag mënees ko mosoo gis ko ko jot ba àdduna soso ba tey, kenn ku mas a jot àdduna amut. Ba àdduna soso ba tey it, kenn ku mas a dajale àdduna itam amut. Gis nga suñu Borom tabaaraka taala sax di wax ci alxuraan ne maanaam xëccoo bi ak dajale bi duñ ci yeewu mbukk, ndax ña ñu jiitu woon kat ca lañ nekkoon ba dem ci bàmmeele. Ñu nit gis nga ci lañ nekk. Nit ki day nekk ci xëccoo, day nekk ci dajale, day nekk ci ëppalante te du ci bàyyi xel. Bu ko defee du tala xalaat Yàlla, du tala jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ku dal. Tafakkur sax dafa mel ne amatut, maanaam toog rek di xalaat sa borom, génne sab xol, génne àdduna ak alal ak matériel ci sab xol, di xalaat sa borom, dafa mel ni nit ñi talatuñ ko. Ndax lan mooy ëppalante ci àdduna, te loolu duñ ci dañ mukk li fekk dugguñ ci bàmmeel yi. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir. Waaye wax dëgg Yàlla, ñi ñu jiitu war nañ ñoo mën a yee. Bu ko defee lu ci nekk ñu xam ne kat sabab lu baax na, waaye nag nañ ci boole ngor ak diine, ndax lu jot sunu Borom tabaaraka wa taala dana ko def. Kon daanaka tàggoog sunu sago ak sunuy xel ak sunuy xol, sunu diggante ak sunu borom, ba sunuy xol di xumaag wala muy dee, loolu dara jëru ko. Bu fekkoon ne àdduna dañ koy jot sax wala ñu koy dajale sax, jëruma ko, jëru ko. Waxuma la nag ba nga xamee ne ni du lu ñu jot, du lu ñu dajale. Sëñ Bay Jax day wax ne lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil fér-fér ji moo la war a jot. Suñ borom bu ko sooboon kenn du sonn, waaye nii la bindee àdduna, kenn mënu ci dara. Moo tax sëñ Bay Jax day wax ne Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàq fab loola daal koy jox fi saasa mu yor. Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàq fab loola daal ko jox fi saasi mu yor. Lootul fi lef, waaye mboolem lépp luy xalaa am sàkkal na koy saake waxtoo ki sabab yu ko jur. Mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay, mu daldi màggal sa mbay moomee ci bis bu mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga toll ni sa ndey, te daldi toll ni sa baay it sëkk nag bala jur. Mënoon na la daldi fob it teg ci àjjana jee nga xam ne doo dox ci wopp ak dee ki tiisa ki lor. Te mën la laa daldi jox tey jii sa bépp mébét, sab xol ne guyyu te dootul war waree ki naqar. Te mën na laa daldi jox tey jii sa mépp mébét, sab xol ne guyyu te dootul war waree ki naqar.
Te mën na laa daldi dàkkul lépp loo gërëmul, ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Te mën na laa fab fi saa si teg ci kaw ña ca kaw, nga mel ni ab jant mbooleem ñépp suufe la far. Yii yépp mën na ko, mën naa def yu dul yile it. Loo gis amul nag da ko soobul te xam ko bu wér. Yii yépp mën na ko, mën naa def yu dul yile it. Loo gis amul nag da ko soobul te xam ko bu wér. Bu bëgg nag lu ko soobul, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam mosi yar. Ndegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet. Bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def li la war. Ku ñàkk ab yar mosub yar, faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis ko gis te sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm. Ab àtte Yàlla na nu for ab yar te jàpp ko yor. Waaw, moo tax ñoom mag ñi foofu la ñu nekkoon. Moo tax daana wax ne doylul te bul yittewoo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub digga yam. Lu ci ñëwam jotagul, loo ñoddi ñoddi du ñëw. Loo xam ne xas na ci ñëw, loo dàq dàq du dem. Ni ma koy faral di waxee, Sëriñ Malick Bassine daana wax ne àdduna ñaar dikku fi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne lu doy ak lu neex. Ñu ne kon nu ñuy def? Mu ne xanaa doyloo ak neexantal. Moo tax man may faral di wax ma nit ne lu dul mat nag ak mat a koy mottali. Mbokk yi, àdduna du mat. Waaw, nitay mat. Yàlla nañu suñu Borom tabaaraka wa taala dimbale ba may ñu mat guñ mottali àdduna mi dul mat, ba mu bañ a dox suñu diggante ak suñu Borom. Ñoo ngi tàllal loxo mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba, muy daaray alquran yi ñu koy tabaxal fii ci Touba ci ndigalul Serigne bi, te tàmbali nañu ko, waaye liggéey bu rëy rëy la. Ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp, ñëpp xaj nañ ci, xeebuñ ci dara. Lu ci waay joxe lu mu bari bari itam xaj na ca. Ñoo ngi ñaan lu ca waay def, Yàlla na ko suñu Borom tabaaraka wa taala ful, nangu ko, yaatal ko ba mel ni yow rek yaa tabax daara ja. Tabeek suñu Borom ak i mayam ak i ngëneelam weesu na foofu. Ku ci bëgg def dara, wala nga bëgg cee doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Wave, am na Orange Money, wala 77 308 19 20. Numéro boobu Wave rek la am. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy wa, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.